Sëriñ bu mag bi lañu naan Seex Kaala, waaye bàcc lañu naan boroomi kaala. Xiriw lu liil ma kañ bi Seex Masamba tabba fi woon tey mbokkum sëriñ bu mag ba. Umul masaakiini abool yataama saqum jirimi maa ngi sini giiw. Kan sun faqiiri moo rawoon ci réew ma atim ca tabga wa kasala kiimi. Maami Seexna Isa Mbàkke sëriñ Masamba sibtu Balla Aysa caatum sëriñ Mamar nañ la Balla Aysa. Liggéey ci yeenu Seex Bamba ba jot ngërëm la ci diir bu néew a néew ñu naa kaamil ba.
Fii ci Tuuba Daaru Naim, te Alquran nee na innal abraara la fi naim. Kon nag béréb bi benn béréb la ci béréb yi Yàlla dégg ay jaamam yi sellal. Nuyu leen ci tur soxna maam Isa Mbàkke bintu sëriñ Modou Fati Xari, sëriñ Modou Fati Xari ibnu Seex Masamba. Nuyu leen ci tur rakkam yu baax yi ak mbokkam yi mu àndal yépp. Duma dugg ci lim ndax damay bañ a juum, te ku lim juum. Waaye ku sant Mbàkke jotaay bi rek, maa ngi tàbbal sama nuyoo ci nuyoo bi ma nuyu soxna maam Isa Mbàkke ak rakkam ju tedd ji di sëriñ Modou Kara Mbàkke. Waaye di nuyu borom bis bi di murit saadix di sëriñ Seex Sabara Fall moom sëñ Masamba, sëriñ Seex Sabara Fall moom sëriñ Moussa Masamba, sëriñ Seex Sabara Fall moom sëñ Modou Fati Xari, waaye sëriñ Seex Sabara Fall moom soxna maam Isa Mbàkke ahlu kafe. Ñu ngi koy sargal ci njàmbaaram, ci fitam, ci dogoom, ci mboolem liggéeyi sëriñ Tuubaa yi. Mu yàgg lool nag, ma man cee seede lu bari fekke ko digganteem ak soxna si ba fii ñu toog tey. Tey jii bi sëriñ Sidi Mbàkke mu Cheikh Mamadou Mourtada ñëwee, li mu ko njëkk a wax mooy dane ko jéggal naa la lépp loo xam dafa jëm ci xéewal goo xam ne danga ko war a indi ci soxna maam Isa Mbàkke ahlu kafe, ndax loo ko war a defal ci tiraanga sëñ Masamba jox na ma ko, kon nag jéggal naa la dem beeg ñëw bi. Sabaar du la wax ci kanam sëñ Sidi. Sëñ Sidi ne ko yow da ngaa am tawféex ci liggéey bi. Sëñ Sabara, olof yi dañoo wax na lu yàgg dëgg la, te yow sa taxawaay ci kër sëñ Masamba man xam naa ci lu baree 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 bare. Sa taxawaay ci soxna maam Isa xam naa ci lu baree baree bare. Am na ay jaar-jaar yu bari yoo xam ne nettali naa ko du benn du ñaar ci jotaay bii, te mbooloo mépp dégg nañ ko ba tàyyi, du jar ma ci jaaraat. Waaye loolu lépp suñ ko tënkee daal ak taalibe guñ nangu rek lay firi, te taalibe guñ nangu nag ñëpp moom la ñuy wut. Sa njaboot gii di say doom, di say xarit, di say am di jàmm, di say dëkkandoo, ñoom ñëpp yaatal nañ dal yi. Mbooloo mi ku ne fa nga dal kenn dalalu fa, waaye jikko ju rafet ju nekk ci ña nga fekki moo la dalal. Ba kenn ku ne soo wàccee lum guddi guddi boo yëlee sab saak xam nga fa nga jëm, te boo fa demee dara du fa manqué. Loolu nag ci yow la, ndax boo lebalu doon say dëkkandoo lu rafet duñ la faye li ñu la faye. Kon nag Fall, yàlla na nga gudd fan te wér. Lii ngay def yàlla nga dem ba sa njaboot di ko def ak say sët. Sëñ Abdou Lahad nag moom mi ñuy waxtaane, ndax mënu maa jël ñëpp. Ba mu ganee jamono, man dama doon wax ci njëlbeen ne dégg naa ci Abo Guèye mu ne sëñ Tuubaa wax na ci moom juróom benn mbir, te sëñ Tuubaa ku mu wax ci menn mbir ci yow ëpp na, te sëñ wax na ci moom juróom benn mbir. Ma déggaat nag sëñ Mahamadu mu sëñ Abdou Lahad mu ne dolli naa ci ñaar muy juróom-ñett. Sëñ Tuubaa wax na ci moom bis bi mu ganee jamono, alxames ci guddi gi mu feeñe, yoor yooru ajjuma bi, sëñ Tuubaa wax na ci sëñ Abdou Lahad juróom-ñetti mbir. Kenn ku ne bankal say baaraam ba xam dana mat wala déet. Dane gan gii feeñ fekkul ci kaw suuf ku ko gën. Daal di wax ne dara yi Isaa la indaale. Abdul Ahad laa ko tudde, ku man tur wi sa yaram araman sa waram. Daal di wax ne ku ko mag gëne na la lu toll ni li nga ko mage, ku mag gëne na la lu toll ni lim la mage. Daal ne soxna Fat kii taawam ba soxna Fat Ja, soxna Fat Ja Demal ci xaalisu ngurdu bi nga sëq ci ñëw bankal ko ko, ndax li ma bëgg ci alxuraan bu ëllëgee moo ma koy defal. Dara ji yonent Yàlla Isaa la fi ñëwaale. Bokk yi, juróom-ñetti wax la wax ci moom. Cheikh Mamadou Lamine Baara moo ko fekkee, moo ko mag nag. Waaw rek mu ne ko sëñ Lamine ne ko, sëñ Lamine ne ko Baara ne ko ñaari mbir bëgg naa ko sàkku ci yow. Mu ne ko ban ak ban? Mu ne ko bis biñ koy joxu tur bëgg na maa dem. Sëñ bi ne ko banaa la demal te réew ma kenn. Wala mu ne ko soo ko tuddee ba pare may ma ma njëkk koo tuddee man itam. Bis ba delsi sëñ Baara dem ñu tudd ko weer yu gàtt, sëñ Abdul Ahad Baara gane jamono mu tuddee ko ko. Nga xam ne liñ magante bariwut. Ba sëñ Abdul Ahad tam moo ne sëñ Baara mënuma koo fay, bañ may joxu tur ñëw na, moo ma njëkk a tudde doom, moo ma njëkk a jox junni, moo ma njëkk a xottil mbubb. Ñeent yi nee na sëñ Baara ku njëkk defal. Moo tax mu ne ku bokk ci man foo gis ku bokk ci sëñ Baara teral ko, ndax sëñ Baara ma njëkk teral. Ne bañ laajee sëñ Baara ne ko lu tax nga defal ko yooyu, dane la ma dégg sëñ Tuubaa wax ko ci moom, wax ko ci kenn. Lii la wax.
Murit kenn du ko laajte, sa jëmma bàyyi laate Cheikh Abdou Lahad Mbacké, yaa sellal doxinu yoon wi. Murit kenn du ko laajte, sa jëmma bàyyi laate sa turando Cheikh Abdou Lahad Mbacké, yaa sellal doxinu yoon wi. Diglul ma masiyaal leen, woyati dëgg yee leen, wax dëgg Yàlla kañ naa turam ba ama ba sa sin la feeñ ba njaareem la ki tësul yaakaar ya Seex Bamba ko kañ leer na. Mbaakol dëkke ngeen ndam, Yàlla xañu leen jàmm. Cheikh Abdou Lahad laani moo fañ su nuy aaju ba asamaan si leere ñetti jël tu feeñ na Mbakol. Sëriñ Saali woog Cheikh Abdou Lahad, Sëriñ Sooyi boog ba asamaan si leere ñetti jël tu feeñ na Mbakol. Sëriñ Saali woog Cheikh Abdou Lahad, Sëriñ Sooyi boog Matar Saafura ma sanci wal ñaxal ak ni ne mbokkum saate yaa ngi ci la dara maan sa kër la.
Ay waay daam.
Seexul Xadim, ñi am Yàlla ak mboolem ñi am Yàlla yaa ci raw. Sëriñ sépp am ndam waaye yaa ëpp ñëpp ndam. Na ñëpp def ni ñu màggal Baay Cheikh Abdou Lahad. Sëriñ sa bañuy wàllante ko jàng yaa ko jam. Borom Tuba ba ñuy féete kay daqee ka daw jël nga ndam ba dem. Na ñëpp def ni ñu màggal Seexul Xadim. Sëriñ bi sa digg ak Yàlla raw na xel ak xalam. Te raw njortu man seenub diggante dama alam. Ñi xam Yàlla ak mboolem ñi am Yàlla yaa ci raw. Sëriñ sépp am ndam waaye yaa ëpp ñëpp ndam. Seexul Xadiim, sëriñ sa bañuy wàllante ko jàng yaa ko jëm. Mami Soxna Isa Mbàkke, na ñëpp def ni ñu màggal Seex Abdu Lahat. Sëriñ sa bañuy wàllante ko jàng yaa ko jamee, ba ñuy feete kay daqee ka daw jël nga ndam ba dem. Danga teggi tuura ki ndam ba far tuura kuula jël. Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, na ñëpp jug màggal Seexul Xadiim. Sëriñ Tuuba, ku toppul ci yow mi doo am ndam, doo am xoram. Su may baax a kay bon, maa ngi nii topp man ci yow. Di seenu ngëneel ak yërmandeeg tabak ngërëm.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di dalal suñu gan yi nga xam ne ñoo ngi bàyyeekoo ba Touba, ñii bay Dakar, ñii bay Louga ak fu ñu mënti jóge. Di dalal ñëpp, di dalal suñu maam Soxna Issa Mbacke ak kilifa diine yëpp. Ñoo ngi leen di siyaar baax a baax.
Di nuyu sëñ sa Bara Fall tey nga xam ne tey moo waral bërëb bi tey, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool ci barke Serigne Touba. Ku ni amin, yàlla nga gudd fan, parce que suñ koy gis rek saa su ne rek suñu xel day dal. Rawatina moom nee na moom dara yitteewu ko lu dul liggéey Serigne Touba. Nee na képp ku koy nax rek boo jaaree si Serigne Touba rek day yomb. Kon Fall, yàlla na nga fi yàgg lool. Ah, du ñu def nag li nga xam ne mooy benn surprise bi nga xam ne tey ñu defal ko suñu maam Soxna Issa Mbacké. Fa tabaarakallaa, bu doon suñu sago, bu ñu ko mënoon, bu jamono ji gënoon neex, daan am lu daañ ko defal lu ëpp loolu. Kon dama bëgg rek ngeen taxawal photo bii, ñu muri ko, ñëpp a toog ni teg fu waay manti nekk na xulli bëtam rek, nga xam ne lii surprise la bi nga xam ne duñ ko defal suñu maam Soxna Issa Mbacké. Képp ku téléphone am leer photol, ku téléphone am leer filmel, parce que xam naa ne photo bi képp ku ko gis rek texe nga ci barki ni ci bi. Fa tabaarakallaa, bëgg naa nga tournel nu ko suñu maam gis ko. Maam Issa Mbacké, yaay borom. Fa tabaarakallaa, kontaan nañu. Waa Ahlu Café ñoo la ko def, te bu doon seen sago du ñuy def lu ëpp lii. Maam Issa, bàjjen Issa, yaay borom, na tourné jëm ñëpp, ñëpp xool ko. Fa tabaarakallaa, yëkkati ko nga teg ko ne ci gannaawam ñu koy gis. Voilà, may leen ko suñu maam, suñu bàjjen ñëw. Voilà. Ndeysaan, ah ndeysaan, rafet na, rafet na, rafet na. Ñu ngi ñaan rek suñu borom guddal fanam lool. Fa tabarakallah, maam, kontaan nañu. Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Ndeysaan, maam Issa nee na kontaan na, nee na kon yàgg na kontaan lool, waaye tey dafa gën a bég.
Bismillah. Malikal mulki zil huda wal kamali.
Malikal mulki zil huda wal kamali.
Cheikh Bamba malikal mulki zil huda wal kamali.
Malikal mulki zil huda wal kamali.
Cheikh Bamba malikal mulki zil huda wal kamali.
Malikal mulki zil huda wal jamali.
Cheikh Bamba hinna zal hudi wal ula wal kamali. Malikal mulki zil huda wal kamali. Waaw waaw. Wal jamali.
Malikal mulki zil ula wal jamali.
Cheikh Bamba hinna zal hudi wal ula wal kamali. Malikal mulki zil huda wal kamali. Waaw waaw. Wal kamali.
Malikal mulki zil huda wal jamali.
Soxna Issa jërëjëf.
Waaw waaw.
Soxna Issa moo neex a àndal. Ku ko am dootul ñàkk a bay ñeetaane.
Jërëjëf.
Waaw waaw.
Soxna Issa yaa ko àndal.
Àndal.
Ku la am dootul ñàkk a bay ñeetaane.
Soxna Issa jërëjëf.
Waaw waaw.
Soxna Issa moo neex a àndal. Ku ko am dootul ñàkk a bay ñeetaane.
Jërëjëf.
Waaw waaw.
Soxna Issa yaa neex a àndal.
Àndal ku ko am dootul ñàkk a bay ñeetaane. Barke Borom Tuuba, ñu ngi jégalu bu baax.
رسول حميد حامد ومحمد
نبي سما فوق سما كي مثاريا.
ودعت المعنى يزل بذله يمنا بلا من ويمشي المعافية.
Waaye def leen nii ñu màggal yonent Yàlla Muhammad.
أمون إجان أراه سامة يهنا مرط به عيد الطيور خيور ونقل باب الله ولا والهدى محت أمين الوحي وهو الرسول، فكيف يطيب العمر إن دمت هنا فأنا الذي لولا أدى.
وصل يا إلهي وجزيا عابا نرى عنا محمدا المختار في القدم.
صليا يا إلهي
مولى بين لعنا
محمدا المختار.
قال فما صليا يا إلهي
وجزيا
نال عنا
Def leen ni salli ya ilahi wajziyan لا عنا محمدنا مختار في الخدم.
صليا يا إلهي وجزيا عنا محمدنا المختار في الخدم.
مولانا لا يا ويل أبرا تغدلت مكيدته وإذ ما يسوق فيون القاشر العرم.
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا.
جرى ما سغنا إذا مكة يا ويل أبرا تردلت مكيدته إذ ما يسوق فيون القاشر العرم.
صليا يا إلهي
ويل
عنا محمدنا.
جرى ما سيد الحاج مالك يا ويل أبرا تردلت مكيدته وإذ ما يسوق فيون القاشر العرم.
وصليا يا إلهي ونسينا
مصطفى عنا
محمدنا.
نلغيش أننا بالك موضوع قبل معتلى بين لقاء زائر وجمع له وهو في نور
وصليا يا
مولانا مامي عيسى مكي
محمدنا.
سبا عيسى عدب لني أننا يرجو إننا يرجو مامي عيسى يرجع من الله أولا خير متزم.
يرجو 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 من الله
أولا خير متزم. فبايع الكرم نلو عن ساجوغلين دم تبا سيتي مام عيسى مبكي كم جارل جاقل نيو دم يرجو وغلن يرجو مام عيسى يرجو من الله أولا خير متزم.
يرجو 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 من الله.
نقول دفلني عيسى يرجو مولانا يرجو سخنا عيسى يرجو من الله أولا خير متزم.
يرجو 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 من الله.
Léegi Abdoulaye Dieye dafa am loo xam ne da ko jottaliwut, wax na ma naa ko jottali, muy daayira war a xadd karab naa Sarsara, di jàmbaar yoo xam ne ay jàmbaar lañ ànd ak soxna Maam bi seen liggéey bi. La nee na nu ngi leen di sant di leen gërëm. Ànd nañu bàyyi Sabaara liggéey bi ba mu doore ba léegi, te bu ñu demee Sarsara kafe ga ak taxawaay yëpp noo koy ànd ak ahlu kafe bi nekk fii. Yàlla yàlla defal leen tawfeex. Benn bi toog bàyyi sang mooy Abdoulaye dane suñu yaay ji soxna Ndey jóge fee nga xam ne mooy ngaay. Soxna Ndey nee na.
Ñu ngi nii taxaw.
Nee na Baye Sabara nee na ñu ngi nii taxaw.
Waaw, te boobaag léegi.
Mu nee na boobaak léegi.
Guddi di muy bëccëg.
Muy guddi muy bëccëg wala xadd karab naa.
Jóguñu fi.
Jóguñu fii ci kër gi.
Seen deret jógu fi.
Seen deret jógu fi, seen alal jógu fi.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm.
Nee na mu ngi leen di gërëm.
Di leen sant.
Di leen sant.
Di leen kalaameeg Sëñ Tuubaa.
Di leen kalaameeg Sëñ Tuubaa.
Jeex na tàkk foofu.
Jeex na tàkk foofu la ko de wala yemale. Soxna Ndey Touré nee na lim doon wax ci ndugg mi mu indi da ko ànd ak suñu yaay jee di soxna Umu, di goro soxna Maam Isa. Nee na ñàmbi jeeg ndugg mi nga xam ne moom la baaxoo indi soxna Maam Isa, lépp da koo boole indi ak ñi mu àndal ñëpp. Loolu la woon naa ko jàttali jottali. Noo ngi leen di sant leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooleem ku teew ci jotaay bi, di leen ziyaara. Ñuy nuyu bu baax a baax njabootuk Serigne Touba gi ne ci tant bi, di ci jiitalu sunu Serigne di Seex Ahmadou Kara Mbakke, muy Serigne Modou Kara moom Serigne Modou Fati Xëri moom Serigne Massamba borom Daaru Karim Lazan ba. Noonu it la ñuy nuyoo Serigne Alioune Mbakke mi nga xam ni moo jóg di nuyu ji soxna si, di ko jox wàccuwaaye moom it bu baax a baax.
Di nuyu bu baax a baax a baax jàmbaari Serigne Touba ji nga xam ni jàkkaarloo wut ak kenn naan ko su ma doon góor. Lu góor waaj ni danaa ko def guddi, moom bu xëyee def ko. Yàlla na sunu borom barkeel mboolem liggéeyam. Ma ni waxtaane nañ Sëñ Touba, waxtaane Seex Masamba, Seex Abdou Lahad, waaye day mel ni kàddu yi doon wax yépp Sëñ Touba da ko mës a tënk ci ñetti tomb. Man Seex Ahmadou Kara, Sëñ Modou Kara, damay wax ni sama waxtaan ki koy def ab géwël la. Li ko dugal ci waxtaan mooy bi mu nekkee xale da daan dem ci tànt, déglu waxtaan, déglu jàngkat bi, mais bu demee du yóbbaale dara ci waxtaan wi. Lan moo tax du yóbbaale dara? Mooy benn thème lan amoon ñun: Maayomba, Jeewal, géej ga, Ndar, dem ba liir bi sax da koy mokkal. Loolu mooy yéemu nañ Sëñ Tuubaa, waaye dafa am lu des muy jéem. Nan bàyyi yéemu tey jéem. Nan bàyyi yéemu. Sëñ Ahmed Naar Fall, ñu ngi lay ziar tey jéem. Lan mooy jéem? Boo demee ziar yi Serigne Modou Kara, looy fekk mu yor ko? Kurusam. Nga jóge fa dugg ci Maam Isa Mbàkke, looy fekk mu yor ko? Téereb Alquran. Soxna Ndey Seen Mbàkke nga dugg fekk mu yor xasidaam. Mais yow mi def ziar boobu, ki yor kurus, ki Alquran, ki yor xasida, est-ce que yow ñett yooyu semaine bi doo mën nga cee toog te doo ci yor benn? Est-ce que yaa ngi leen di bàyyi xel wala yaa ngi leen di roy? Kon ñoom ñu am ful leen te xam li nekk. Sëñ Tuubaa nag wax ñu ci ñett. Sëñ Tuubaa ne li mat a def, li matul a def ak li ëpp a def. Mbooloo mi ni tekk. Lii may wax nag moom Seex Abdou Lahad moom la doon waxtaane, Serigne Souhaïbou Lo moom la doon wax. Ku jël kàddu moom ngay wax ñetti tomb yi. Sëñ Tuubaa loolu da koy dugal ci biir, tënk ko ci. Ñu ni mu mel ni dafa am ko fa nekk ni ko: "Sëriñ bi, lan moo mat a def?" Muy première question. Sëriñ Tuubaa ni ko: "Jaamu Yàlla rek a mat a def." Lu la waay mën a wax ci àddina, baas bi dañ koy démonter. Incha Allah dañuy ñibbiwaat Sénégal. Waaye lu la waay mën a wax, Sëñ Tuubaa nee na lii pire tey original mooy jaamu Yàlla. Daana wax naan: "Jaamu ji leen Yàlla te bu leen dof. Jaamu ji leen Yàlla te bu leen dof. Jaamu ji leen Yàlla te bu leen dof." Mbooloo mi ni tekk, ndax Sëñ Tuubaa buy wax kenn du wax, waaye mooy wax di tontu boppam. Sëñ Tuubaa daan ni: "Xam ngeen ñan ñooy dof yi? Mooy ki toog jaamuwul Yàlla, defalul sunu borom dara, seen kii jaamu Yàlla, mu ne naa toog xaar, su noppee dana ma sédd ci tuyaaba ji." Sëñ Tuubaa ne bu pënd bi wuree rek nga xam ne kooku jaamul wula woon Yàlla, waaye boppam la doon jaamul Yàlla. Kon jaamu ji leen Yàlla te bu leen dof. Muy benn. Ñu ni Sëriñ Tuubaa ñaareel bi, mu ni li matu la def. Li mat a def mooy kan? Jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa ni li matu la def. Ñu ne ko: "Mbàkke, lan moo matu la def?" Sëriñ Bamba daat ni fo. Buñ la laajee Yàlla ndax moo bind lépp, neel waaw, waaye am na lu mu bindut. Yàlla bind lépp ba mu des fo. Fo doomu aadama moo ko créé di ko def. Sunu boroom nee na su ma fo neexoon, ministère yi ma sàkk, ki yor taw bi, ki yor ngelaw li, ki yor nit kuy gane àdduna, ki yor wërsëg, ci biir ñooñu danaa ci créé waale ministère bu yor wàllu pomi. Waaye man Yàlla santaaniwu ma ko, diglewu ma ko, nit ñi ñoo ko bëgg. Kon Sëñ Tuubaa ni lan moo matu la def? Moom Sëñ Tuubaa mu ni fo. Mbaa yëg nga ni ba képp ku dugg bàmmeel rëccu ab pokan nga woon? Fo nag bi ci gën a dangereux mooy yàq temps. Sëñ Tuubaa nee na bu ñu la laajee lan moo gën a seer, li gën a seer, neel temps mooy noyyi. Benn noyyi boo noyyi, Sëñ Tuubaa nee na moo gën a seer jamaa. Sëñ Sohaybu, sa waa ji, Sëñ Tuubaa ni kon li matu la def mooy fo. Ñetteel bi may ñaane Sëñ Tuubaa, lan moo ëpp a def? Sëriñ bi ni tekk ba ci yàgg, mel ni ku aal jàpp. Lan moo ëpp a def? Sëriñ Tuubaa ni mooy Yàlla moo ëpp a def. Soxna Jaar, jërëjëf. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dégg naa ko wax léegi. Sëñ Tuubaa ni mooy Yàlla moo ëpp a def. Sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ku koy def ñett dana la dal. Di nga gàtt fan, di nga wéradi, di nga soof ku xamul loo def, ku xamul, koo xamul loo ko soofe. Sëñ Daam, est-ce que ngeen ni mooy côté Yàlla bu traversé ki daray basira ne ci moom, li muy njëkk a xawma lan la, mais diw neexuma. Buñ la ne woon mais sa waay kii lan moo tax neexu la te xamaloo ko dara, mu ni man xamuluma ko dara mais neexuma. Fekk neexuma gi dafa am lu sa waay di def, sunu borom sànni ko ci ndox mi, ñëpp naan ko ku mu romb nga soof ko.
Sëriñ Malick Bassine Sy Daf ne ñeenti jikko ngi baaxut ci kilifa. Ñeenti jikko yooyu Sëriñ Malick Bassine Sy wax ne baaxut ci kilifa, doo ko gis ci soxna Maam Isa, doo ko ci dégg. Mos way juróom Sëriñ Moustapha am Sëriñ Massamba ne ñeenti yaa ngi jullit boo seen muy dox war naa daje ci moom. Ñeenti yaay yooyu Sëriñ Moustapha am Sëriñ Massamba jàngale, ñeenti yaay yëpp daje na ci moom. Su ma ko waxee rek jox micro bi sang. Sëriñ Malick Bassine Sy nee na kilifa du def lu mu xam wax ko. Ndax yaa ngi may dégg? Sëriñ Malick Bassine Sy nee na kilifa du def lu mu xam wax ko. Kilifa day denc secret. Soxna Maam Isa Mbàkke ku denc secret la, ku mën a muñ la. Kon moom loolu nekkul ci moom. Kilifa du def lu mu xam wax ko, déedéet, moom ku denc secret la, ku mën a muñ la. Sëriñ Malick Bassine Sy nee na kilifa du def luñ ko wax mu wax ko bi yées ci jamono. Luñ la wax nga wax ko, lu ñëw rek nga jàllale ko. Xoolal léegi ni mu tasaaroo ci jamono. Léegi da ngay dégg ku naan la man de du ma nettali ay wax, te téléphone am audio bu root mu partagé ko. Waaw, du ma nettali ay wax, man du ma fenkat nangam ak nangam, te audio bu root sa téléphone nga partagé ko. Déglu leen li waa ji wax, baa nga tabal ko ci groupe yi. Jëmm ngi joo xam ne bu doon lu mu xam wax ko, ñu war a dañ jaxasoo, waaye lii daje ci moom bu nopp mu noppeek moom. Mbàkke moo rafet jikko. Sëriñ Malick Bassine Sy nee na kilifa du def lu mu mer xul ko. Lu mu mer xul ko. Jëmm ngi joo xam ne ku mën a wanaa su mer la. Yàlla na Yàlla sagal ko te suturaal ko. Waaye nag Sëriñ Malick Bassine Sy nee na kilifa du def lu mu am jagoo ko moom dong. Kii bu doon lekk di bàyyi nit ñi ba nag ni kenn waxatu. Ah, kii bu doon lekk di bàyyi nit ñi, waaye gars yi xoolal xoolal ñi mu defar ñëpp. Waaye kon ñeent yooyu Sëriñ Malick Bassine wax ne du daje ci kilifa, ñeent yooyu moom mucc na ci. Yàlla na Yàlla dolli ko musal ci barke lislaam. Waaye juróom Sëriñ Moustapha Massamba nag dafa ne ñeent yaa ngi nii, kilifa goo seen muy dox war naa daje ci moom. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne ab jullit ku ko seen muy dox di ñëw war naa defar jëmmam ba ko seen xam ne ku yiw a ngi nii di ñëw. Mbokkee xoolaat leen jëmm ji ni mu yooyu, macha Allah. Nee na bu nuyoo war naa xam ne kuñ yar la, mooy amuk taalibe. Xool leen yar bi nekk ci moom, ni nga ko waxee léegi, ba mu toogee ba léegi siggiwul xool nit ñi, sëgg ci téereem bi. Waaye nee na war naa defar jëmmam ba bu waxee ñu xam ne ku yeewoo ngi nii. Ku yeewu mooy ku nite, ak nite di ko lum dugg yàq ko. Lu as gor def te nite di ko nekku ca, nit nekku ca rek mën nga ko yàq. Mais nite gi Yàlla def ci moom moo waral comme jaxasol dootoo ko bëgg a bàyyi, ni nga ko waxee léegi. Sëriñ Moustapha am Sëriñ Massamba nee na ab jullit day yaatal jëmmam ba ku la gis xajoo ko, koo gis xajoo ko. Xool soxna Maam Isa Mbàkke ni mu yaatoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أحييكم بتحية الله باركة المواحية. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, ñi ngi leen di nuyu ci nuyu bu tedd, ñi ngi leen di nuyu nuyu bu yiw, ñi ngi leen di nuyu nuyoo boo xam ni sunu boroom bi ñu moom sàkk ñu def ñu lim ñi def moo ko jox kim gënal ci jaam ñi, muy yonent mi alayhi salaatu wasallam, mu tasaale ko xeetam wi ñu koy barkeelu, mooy baatu assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu. Waaye dañuy jël suñuy nuyoo ak suñuy ziyaar di ko teg ci loxo sunu baay bu baax bi di baay Sabar. Di man day sama jëmmi bopp lay waxee, di mag mu naw, ndax mag moo xam ni liñ la xamee diine la, mag moo xam ni liñ la xamee mooy liggéeyal sab sëriñ ci am ci fulla ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ni jullit na am fulla ci boppam. Gis nga ndox ni nga ci sangoo rek noonu nga ciy tooyee. Wallahi dama naan ni bëgg suukar bu koy mbokkam fekk si saaku kaani mu dee rek ñu jéppi ko. Bëgg suukar bu ko ay mbokkam fekkee si daa saako kaani mu dee ñu jéppi ko, waaye bu ñu ko fekkee ci suukar ni jërëjëf. Kon buñ nee Sëriñ Massamba Mbàkke mooy sëriñu Sabar, nekk musatu maam, nekk bo rakk Sëriñ Tuuba ñam Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, borom sarsaraarol, jërëjëf, ñu ni jërëjëf Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Dama ni ne leen jërëjëf Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Xam nga damay wax ni mag ñi Seen liggéey, ku ko bëgg ku ko bañ, bis bu ne nga dégg ko. Foo toll di nga dégg jërëjëfe Serigne Touba. Foo toll di nga dégg jërëjëfe maam Cheikh Ibrahima Fall. Foo toll di nga dégg jërëjëfe maam Ahmadou Ndack Seck. Foo toll di nga dégg jërëjëfe maam Seydi El Hadji Malick. Mag ñu baax ñëpp dañu leen ni jërëjëf. Damay wax ni kuñ bañ ñu tudd sa maam, sa maama fi liggéeyul loolu, lu tax nga bañ ñu tudd maamu jàmbur yi? Te bis bu ne nga gis ndaw mu réew di attaqué sunu mag ñi. Serigne Touba li mu def, Yàllaa ko ko may, du jëmmi boppam. Yenent bi ginnaaw moom la nubuwwata ba'dahu, yenent dootul wàcc. Waaye rabbukum, buur bi nga xam ni yus ji mooy dawal alfulka gaal fil bëxri ci géej yu tab doxoo ñuy ut min fadli ay ngëneel. Serigne Touba Yàlla da ko may garaatu Seydina Noox, moo tax mu julli ci géej. Lu ci waay mën. Soxna Issa, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Damay wax ni lem neex na waaye kenn du ko diwoo. Boo ko diwoo boo moytul nga mel ne lu ñu daakaande ca fàtte passé. Xam nga damay nettali fu ma dem nettali ko ndax dama bëri wax. Golo golo xew daa am ci dëkk bi, mu dem otesu puudaru faaru. Yal na la Yàlla may xaalis ci barke yonent bay sa bar. Golo puudaru cappeelu jël saagam ñëw ba ci yaay ji ni ko: "Yaay, lu may nuru?" Mu ne ko: "Golo golo rek du passé golo. Taalibe mënta passé taalibe, bay sabar taalibe." Gis nga soxna Issa, damay wax ni sa daayira bi say boo ñun ñëpp nekk Sénégal di ko roy, fu daayira nekk fii ci gànnaar di ko roy. Daayira Ahlu Café bu soxna Issa Mbàkke ci kër Baye Sabar ngay fekk murit muy waa kër Cheikh Ahmadou Bamba, nga fekk fa man mi dëkk Canaba si waa kër Ahmadou Ndack Seck, fekk maam Seydina Limaamu ca fu ñu toogee doo xam ne kii et kii. Xam nga loo waykat ba waxoon: "Toute l'échelle qu'on fit mesurer la grandeur humaine, qui fit le premier, c'est le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam." Xam nga li ñu ko may lan la? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul liggéeyam day jolli mel ni parfum boo dóor sa kanam far force mu neex la mu naqari la, boo sojul mu xeeñ la. Dama ni ñi contre mag ñi seen bakkan ak xoj moo tax mënuñoo am xetu mag ñi. Waaye mag ñi li leen may li ñu am mooy basulun fala jatbun isa baqilal xaya. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul daf ne at mi 12 mois la, dama koy déchiffrer jox ko 6 6 damay julli ci yonent bi, 6 ma bind ko Seydina Muhammad. Man bëgg gi ma bëgg ah man li ma bëgg yonent bi, lu ma jur man Ahmadou Bamba rujulee ko rasulillahi. Moo tax ba muy taxaw liñ ko laaj mu ni man inni hadim rasulillahi. Maam Cheikh Ahmadou Bamba jàkkaarloog yonent bi ni ko sallallahu alayhi wa sallam: man Ahmadou bëgguma mbubu, bëgguma yére, bëgguma dàll, bëgguma kër, bëgguma oto. Ahmadou lu ma bëgg? Mu ne ko yomal xiyaam mboolem lu ma gëm man Ahmadou dugal ko sa poos ndeyjoor, dugal ko bil aljanna. Moo tax soxna Isa, ñu ngi lay ñaanal Yàlla li nga bëgg ci diina ji, bëgg ko ca tarixa maam, yal na la Yàlla defal lu ko sa njort barke Serigne Touba. Dama ni Serigne Fallou nee na mën la diw doomu diw ak diw, diw di nii diw di baayam, boo diwul mënoon ni nal kenn. Serigne Babacar nag nee na boobu rëy da koy metti, bu tuuti da koy sedd, dama ko gënal. Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall ki nga xam ne mooy baabul muridiina, yàlla na la Yàlla may xaalis ci barke na. Moo tax kalimatu laa ilaha illallah, jàmbaar ju koy wax ju ne bi waxee ku la xool war laa xamee ne yaa ngi wax laa ilaha illallah.
يبدو مثل المصطفى محمد.
Waa xam nga lu may laaj ci tant bi, est-ce que am ngeen ku yor ay fitasu fitasu leen ku yorteel say fitasu rasulillahi? Yal na Yàlla may xaalis.
مصطفى محمد.
Cheikh Ahmadou Bamba nee na Xaadim Rasul, Cheikh Ahmadou Bamba nee na lam yabdul misal Mustafa Muhammadin.
سرا وجارا في البراء يا سمد.
Soxna Isa, sa maam nee na képp ku ñuy tëkkaleeg yenent bi nga mel ni Oustaz Ahmed Seck bëri tiitar bala kii nga teg sunu ñaan nga Rasulaay nee na nax nañ la, kenn mënu ni yenent bi.
مد لنا إسلام والكفر معا.
Ah, loolu mën nañ ko wax ndax bi fi tubaab yi jàkkaarloo, tubaab bi dafay jàkkaarloo ci Ahmadou Bamba ni ko: "Bamba, est-ce que tu me connais?" Bamba ni ko: "Yaay kan?" Mu ne ko: "Je suis qui est qui est qui va taire les gens. Man maay ki nga xam ni ku fi nekk il va danser dans le rythme de mon musique."
وبنجاتي لكل سما.
Xoolal maamu sëñ Isa ni ko: xam nga tubaab bi li ma jaaxal, nee nga njëkkee nga ñëpp, man Ahmadou boo njëkkee woon ci man doo dal ci keneen. Nee na lu ñu bind Seydina Muhammad ci gën, miim xaadam dell miim del, ku ñu bind Seydina Muhammad la gën a taaru.
وهو أكمل الورى خلقا وخلقا سحرا.
Xoolal Seydina Alioune dafa dugg ca marché ba gis benn waaye mu neex ko, mu wax ko Rasulaay, mu ne ko demal fas ak moom kóllëre.
وهو أكمل الورى خلقا وخلقا سحرا.
Seydina Alioune ñëw fekk waa ji déplacé wu, bàyyam ni ko sama doom la, jox naa këriñ bi Rasulaay, fasante naa moom kóllëre.
وهو أكمل الورى خلقا وخلقا سحرا.
Xoolal mu ñëw ci yaakaaru Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jox ko këriñ ba muy Rasulillahi, mu riñ këriñ ba mu soppali ko urus. Alioune ni ko bu ma jommal, xanaa da ngay ñengo? Mu ni ko man Muhammad lu dal sama kanam dàq ci sobe.
وهو أكمل الورى وخلقا سحرا ومثل قات لم يرى
Yal na la Yàlla may xaalis.
Kon fa tabarakallahu Mbàkke, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñoo ngi jéggalu. Yal na Yàlla defal leen lii seen liggéeyu maam bi, fi ñu ko war a àggale ngeen àggale ko fa. Lii nag dañ ko doon présenté wu rek pour wax leen ni wallahi aw ma woon intention wax, waaye gis nga xol bu feesee rek tuuru. Billaahi, xol bu feesee rek tuuru. Ndax gis nga lu dul liggéeyu mag ñi niil la, waaye mag ñi liñ nekkoon bu doon caaxaan duñ ci jot, duñ ci jot. Cheikh Ahmadou Bamba amul tànk ginnaaw, kanam rek. Mag ñi kanam rek. Ca ku la xool xool la xam ne yaa ngi ci mag ñi. Xoolal ku nekk ci mag ñi, ku nekkul ci mag ñi rek. Fa tabarakallah, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu.
Ne ñëpp tàllal mu ñaan, na ñëpp tàllal. Sëñ bi nee na amul lu muy wax, nee na ñaan sax jërul ko xuyoo microphone, nee na ñëpp tàll rek. Amin, mi ngi ñaan. Amin, amin, amin. Na ñëpp wax lii may wax, soxna si jógaale ku nekk. Ahmadou Bamba jaajëf, Ahmadou Bamba jaajëf, Ahmadou Bamba